Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Dinaa wax tuuti rek, mooy fan yii dinaa organiser wu di def ay live ci jour yi nga xamante ne liggéeyuma, parce que bëri na lu ma xam loo xamante ni sincèrement bëgg naa ko partager ak yéen, te jàpp naa ne mën na leen jëriñ dara ci affaire voyage, affaire ay visa, affaire nangam nangam, naka lañ koy defee, ku ko soxla, lan ngay soxla pour mën ko def. Parce que gis naa ne ñi may message bëri na, ñi may woo bëri na, te benn nit laa, mënuma jël appel yëpp. Léegi nag soo jëlee benn jour nga organiser wu def ci benn 3 heures de temps live, di nga mën a répondre question yu bëree bëree bëri, te tamit di nga leen mën a wan yenn affaires yi. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne dañoo ay passeport argentin wala Brésil tey dem ci dëkk bu mel ni Angleterre, à partir de le 7 bii nii, incha Allah, le 7 janvier, ci la li ñuy wax ETIAS di tàmbali, mooy autorisation électronique. Da nga ko war a def nag 3 jours balaa ngay ñëw, gën ngaa néew. Bërki démb ak démb ak tey, gars yi enregistré guñ nañ plus de 600 000 personnes ci ETIAS. Nga xam ne kon Angleterre dëkk bu mag la, ñi fi ñëw kenn xamul luñ toll. 600 000 personnes ci 3 jours yi enregistré gun nañ fi may waxee yow nii. Léegi nag su la ko nit di defaral, li ngay soxla pour envoyer ko mooy sa photo, photo boo xam ne fond bi day blanc, comme photo passeport. Nga photo tamit sa passeport, photo bu leer naañ boo xam ne ñetti points yëpp day feeñ, nga jox ko sa adresse ak sa numéro téléphone, nit ki dina la ko mën a defaral. Su fekkente ne nag yaa koy defaral sa bopp, am na benn application boo xam moom ngay téléchargé, nga scanner passeport bi, def benn selfie, après nga fay ak sa carte bancaire, ñu envoyé ko sa adresse email. Moo ngi noonu, voilà. Donc dinaa organiser def ay live ñuy waxtaan ci ay mbir daal, parce que bëri na yu ma xam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg naa ko partager ak yéen, parce que peut-être mën na leen jëriñ dara. Jaa ngeen jëf, nekk leen ci jàmm.